Sikkaru laa boo ko yëkkatee tuuti, boo xafee ñu déplacé wu sax, waxuma sax ñu fekk si la ci sikkar si, waaye dañuy puus feneen. Alxuraan lijjanti wuñ ko. Lii ak defar la wala ak yàqu la? Yàlla bind la, wàccee la ci kaw suuf, lépp lu aju ci Yàlla di la tànqal, lépp loo xam ne ci bakkan la aju, ci mbiri seytaane la aju, daanaka moo lay wéttali. Lii kum dal waroo tiit, lii kum dal waroo dëpp dellu ci sa borom, xam ne soxla nga docteur bu la faj. Docteur bu mag bi nag mooy borom guddi gi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag paradoxe bi mooy dañoo seeti docteur bu mag bi, dellu si mel ni ñu gën a feebar. Jullit bu demee ba naan moom mënta bàyyi nangam, te nangam jim mënta bàyyi dafa xaraam ci ab jullit ci xeet yu baree bari nag, yoo xam ne kenn xamu num toll, yoo xam ne lépp lu xaraam la ci waxin, ci jëfin ak ci lu ñuy jëfandikoo, nga sàggan ba sa bakkan dominé la ba mënoo ko bàyyi. Yow loo jëlee ci yoon di saa sa
Jot naa laaj ji tabibinal hakimi bi ko Sëñ Tuubaa di wax, mooy suñu docteur bi nga xam ne boo xarañ la, mooy yéen saa sa xarañ gi ci yare, xarañ gi ci defaree, mënu ko natt. Benn waaye ñëw na ne dugg ci lislaam, waaye mënta bàyyi njaaloo ndax da koo tàmm te di ci yëg bànneex. Sàccit mënu koo bàyyi ndax da koo tàmm te da koy saafaraal lu bari. Yooyu saa sam ne ko bu la neexee bul bàyyi yii, waaye bàyyil ma fen, xibaar lu dul dëgg, fexeel ba bàyyil ma ko rek, ndax man nga ko? Mu ne ko mën naa ko. Mu bàyyi ko mu dellu. Bi mu demee ba xelam daj njaaloo, ndax newoon na mënu koo bàyyi, waaye nee na bu njaaloo wee de, bu ko yón saa sam laajee te nee na ko mu bàyyi fen, te dig na ne yonent bi dana ko bàyyi, subaa du mën a fen, dana ko wax dëgg, te subaa dana ko jural kersa gu rëy. Kon te moo bàyyi njaaloo rek. Mi ngi jaaree ci lan? Bàyyi xibaar lu dul dëgg. Sàcc gi mu doon def, bés bu sàcc jee ba ñëw, bu ngeen saa sam laajee ba xam bàyyi nga sàccam déet, nee na ko du kon du mën a fen ndax dana ko wax dëgg. Kon kay naa ko far bàyyi rek. Bàyyi gum bàyyi xibaar lu wérul, ci la jaaree ba beneen bàkkaar bu mu mën a doon jombale na ko boppam. Lii mooy defar gi nga xam ne dafa fekk nit ñi àndaloon moom yoon saa sam fa gën a yées, ñuy bokkaale seen borom, doya di lool ci xeeti jikko, ba arab fa mu tolloon ci wàllu suufee njortuñ woon ne ngën ci mbindeef war na faa mën a feeñ. Waaye foofoo soob suñ borom mu fekk leen fa gën a suufee, dox ak ñoom, dox ak ñoom ba àgg ak ñoom fa gën a kawe ci jikko, ci defaru, ci jaamu Yàlla ak ci nangoo liggéey lislaam. Loolu moo indi diina ji fii ci suñu réew. Waaye Sénégal ak Màkka ku ne xam ne ne sore la, waaye pas-pas ak yitte moo ko indi fii. Pas-pas ak yitte moo ko sàmm ba ñun ñu feeñ jamono fekk ko fi. La mooy li ñu war sàmm ko, téye ko téye bu rafet, ba ñuy ñëw suñu ginnaaw nag ñu mën leen koo jox ci joxin ba gën a rafet, te duñ ci rax loo xam ne bokku ci. Nuru na lu yomb lool, waaye ak a jafe. Xanaa Yàlla yombalal la ko, wëlbatiku noot loola sa bakkan. Bu dul loolu du sotti. Lii nag mais moo fi indi turuxu suufiye yi. Tariqa dafa ñëw pour dooleel lislaam, dafa ñëw pour dimbali lislaam, waaye ñëwul beru fële nekk leneen loo xam ne liggéeyal lislaam, defaral jullit ñi seeni pas-pas taxu koo jóg. Déedéet, lii képp ko tax a jóg. Dangay faral di dégg ci yenn mbokk jullit yi dañ naan la lislaam a ngi nii, tarixa nag moom du lislaam. Tarixa bu dul lislaam lu muy doon? Wala dañ yaakaar ne gars yi dañoo sawar rek, sawar ci gàmmu, sawar ci màggal, sawar ci taxawaalu, dugg fi génn fi ñëw taxawaat nangam nangam, waaye lislaam moom lu beru la, tarixa nekk lu beru. Lii xel nangu na ko. Dafa bokk ci lislaam ju rafet, dafa bokk ci lislaam ju ñoŋ, dafa bokk ci lislaam ju sell, mooy nga xam sa borom, gindeeku ci sa borom, mën koo jaamu jaamu Yàlla goo xam ne daray bokkaale du ci rax. Lii nag tarixa bi nga sóobu fa mu jëm ak yow mooy fii, jox la ay dog, jox la ay xeeti yarin, kilifa gi di la jubbanti, Dina leeral la sa diggante ak sa borom ba nga xëy xam ne lii la Yàlla gërëm ci wax, lii la Yàlla gërëm ci jëf, lii la Yàlla gërëm ci pas-pas. Sa lislaam nu muy mel dafay ñoŋ. Léegi nag yow boo soobuwul ci tariixa, xamoo la fay xew, au lieu nga maanu, da ngay dawal njort, yaakaar ne kat gaa yi moom sànku nañ, feneen lañ jëm ak ñoom. Feneen fi ñu jëm ak ñoom, bu fekkoon fu ñuy sànkoo la, kon yow léegi nga gis leen. Léegi nga gis leen, dañuy ñëw wéttali la, ànd ak yow, ndax xam nañ ne fi nga nekk gën a baax, gën a dal wala gën a wóor, waaye gisoo leen. Boo leen fekk suuf, ñoom xalaatuñ laa fekk si, te yow nee nga yaa ngi leen yërëm, te yërëm goo leen yërëm ful ko ay yoonu yoon, yërëm nañ la ko yow yërëm gu ko raw. Ndax xam ne fi ñu nekk baax, lislaam bi ñuy dund mooy bi ëpp solo budul moom, ndax li ñu yéene seen bopp lañ la yéene. Waaye yow sàggan nga, ñàkkaa defaru ba nga xam ne bëtu xeebel nga leen di xool, te tàmbali ngaa bon. Ba nga tiimee sa mbokku jullit di ko xool bëtu xeebel gu jéggi dayo, boobu nga tàmbalee bon yow, booba nga tàmbalee yàqu, parce que ru'yatu azan li kulli xalq idamatul wirdi li wajil xaqi, lii dafa bokk ci usulu tasawuf. Mbindee fi da nga leen di dogal ngànt, xam ne mënuñu, defuñu, waxuñu, kenn man kennay def, kennay wax, mooy suñ borom subhanahu wa taala, moo bind mbindee fi, bind seeni jëf. Kon daraja joo mën a yëg ci sa bopp ak maqa ba mën a yëg ci sa bopp, doo ci dara. Ñàkkaa xam Yàlla ak ñàkkaa gindeeku képp moo lay won sa bopp ba mu mën laa jural nga xeeb keneen koo xam ne la nga koy xeebee du ca dara. Tariqa xeetu defaru bii lay defar ki sóobu ci yoonam. Doo gis sa bopp, doo gis sa morom, te gis sa bopp ak gis sa morom, yàqu goo gis ci kaw suuf moo ko jur. Yàqu goo dégg ci xolit la ko jur mooy gis sa bopp, gis sa morom. Moo tax dégg nga Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la la jëme. La na ko jur? Gis sa bopp. La moo lay teree gis sa bopp? Dellu ci Yàlla ba jeex tàkk ci Yàlla, ba la la waroon a won sa bopp dootu la won sa bopp, sa borom la lay won. Nga xam ne du yow mooma, du yow mooma, du yow mooma. Suba nooy gisee sa bopp? Yàlla ngay sant, Yàlla ngay gërëm. La nga waroon a gisee sa morom it ba war a jëflanteeg moom safaan, ngir safaan gum la lebal, da nga ko ci dogal ngànt, xama ne du moom, Yàllaa ma nam ma nattu. Xool Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak tubaab bi, ci xeeti jafe-jafe, ci xeeti tiis, ci xeeti nattu. Waaye nee na buñ gëmoon Yàlla ma waru leen ak pay ci Yàlla, ndax lu am ci Yàlla ñoo ma ko may. Élève du bañ composition, élève du bañ examen, élève du bañ devoir. Dafa war a wax devoir jërëjëf, composition jërëjëf, examen jërëjëf, parce que lu ma am yéen a ma ko may. Àdduna nii la mel, jafe-jafe yi, fitna yi, coono yi, ki lay tegal kiiraay di la tegal lu diis, kii mooy sa buntu yokkute. Waaye lekk ba suur, naan ba màndi, moom lay faral doon léeg-léeg suñ mbokk soxna yi, boo nekk ci biir kër gii sëy, loo laaj ñu jox la ko, foo tàggoo ñu bàyyi la, loo bëgg am ko, nga ne nong nongaaral, loo war a def ña ngi la koy defal, yow fooy jëlee barke? Ëllëg sa biir sa doom bu jigéen bés bu waree sëyi, loo koy wax? Boo demee neel nongu rek, boo demee neel nongu ca kaw ni man rek, léegi mu dellu si, léegi mu dellu si. Waaye coono yi, fitna yi, jafe-jafe yi, ci ngay wonee sag njàmbaar yow, muñ ko te Yàlla rek tax, topp sa borom kër nam gën a rafetee te jëm Yàlla kese tax. Te bul xaar mukk nag Yàlla fayee la ci mu fonk laak jox la cër nangam nangam, déedéet, Yàlla lay fay la ko soob, muy ci àddina muy ci àllaaxira. Dañ ciy faral di juum léegi, da nga naan li ma sonn ci kër gi, waaye xool ko moom nangam ak nangam, yaakaar na li ngay sonn daa war a jeexital ci moom ni mu lay téye. Déedéet, defal te Yàlla tax. Moom nag gis nga la muy def, moo xam fonk na laak fonk laak, doxal na ko doxalu ko, loolu des na digganteem ak boromam, du ngeen ko raw. Benn borom kër ñëw na ci Sëñ Tuubaa jàmbar soxnaam, mënuma koo julliloo. Sëñ Tuubaa ne ko ndax yow yaa ngi julli? Mu ne ko waa Mbàkke maa ngi julli. Mu ne ko ndax mën nga waxtu wu jot nga ne ko jógal julli? Mu ne ko mën naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko defal loolu ba ngeen àgg ca ka leen ko digaloon, yow nga ànd ak ña daan julli, moom moo ànd ak ña daawul julli. Ak maanu woon. Kilifa yi dañ daan jubbantee. Yoon saa sam benn waaye toog na ci wetam ne ko insha allahu wa shita, bu neexee Yàlla te neex la. Yonent bi ne ko laa taqul zalika, bul wax lii, xul insha allahu faqat, waxal bu neexee Yàlla dong. Jubbantee te loolu nga gis ko tey jafe na.
Yilif nit ki doo ko jubbanti, yilif nit ki doo ko tegtal yoon, yilif nit ki doo ko wan ne ko Yàlla lii la bëgg, lii la bañ. Yow loo ko yilife? Xanaa bëgg a ànd ak ñoom ci seen bànneexu bakkan. Lii ku ko def yaa ngi ci danger bu rëy te doon woo yonent saa sam. Yonent bi dafa bokk ci lii wane ne kii ab yonent la. Lu mu wax dañ ko war a topp, lu mu jëf dañ ko war a topp. Gis nga luñ jëf ci kanamam wala ñu wax ko ci kanamam te jubbantiwul sax, loolu dañ ko war a topp. Moo tax day doon lay wu dëgër. Wax naa ko ci kanam yonent saa sam, waxuma dara. Gannaaw wax naa ko ci kanam yonent saa sam, waxuma dara, kon mat naa wax. Gannaaw jëf naa ko ci kanam yonent saa sam, gis na ko te waxul dara, kon mat naa jëf. Waaye ku ci kooj loo xam ne bokk ci, ca saasa la la koy xamal, parce que li muy bañ mooy nga yóbbaale ko ñu yaakaar ne sunu la. Loolu li muy tegtale mooy nit dañ koo war di jubbanti, nit dañ koo war di won yoon, ndax léeg-léeg li muy gis ak mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg du bokk. Nit dafa mën a juum ci yu bëree bëri, moo tax tey am solo. Da ngay dégg tell rek ne damm na, fekk ne dammut. Boo demee ba pegg géej, boo demee ba pegg géej, gis nga boo xoolee li tubaab di woowe horizon, da ngay xool ak sa bët mu mel ni asamaan si ak géej gi dañoo laale. Mais lan moo lay xamal ne laale wuñ? Loolu xam-xam la. Xam-xam moo lay xamal ne sa bët mooy xool xool bu sori, te bët buy xool xool bu sori lii la mën a gis. Mooy day dem ba benn gis-gis boo xam ne day mel ni géej gi ak asamaan si dañoo laale, waaye sa xam-xam moo lay xamal ne lii ngay gis nii demee wut nii de. Waaye xam-xam boobu soo ko amul, gis nga sa bët bi lim la woon loolu ngay jàpp, te lim la woon bokkul ak la am. Léegi nag bu dee yow li ngay gis képp ca ngay gëmee, li ngay gis képp ca ngay gëmee, kenn nag dem fàggu ci xam-xam boo xam ne dafay corriger lim gis, mu ñëw bëgg laa jubbanti nag. Sëñ bi li ngay gis demee wut nii de, lii mosuñoo laal. Werante du am. Dana weranteeg yow ba mu jaral ko sa gàddu jaasi, te fekk ne ak ñàkk xamam moo tax mu bëgg a weranteeg yow ci lii. Yow nag sa xam-xam moo lay xamal ne lu wér la. Fooy mujj ba koog sa réeram gi, fa ngay mujj mooy bàyyi koog réeram gi. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag ba mu dugg bato boo xam ne bu mën a daw vitesse yu bari la, ba mu sóobu yoon wi dem xool, dana daw ba dagg te du gis fuñ laale. Bu dellu see nag ne la jërëjëf, daa mel ne kat lag ma waxoon nangam ak nangam, te lii du ñëpp la ko Yàlla may. Moo tax maanu am solo. Da ngay taxaw fële, gàmmu bidaa la, gàmmu wérul, gàmmu nangam ak nangam, ñu ne la yow toppal fële sa gàmmu bidaa la. Ñun Sëñ Tuubaa dëggal gum ko dëggal doy nañu sëkk, te wéttali gum ñuy wéttali doy na. Yow nag ku la mën a wéttali yaa xam ban solo la am. Da ngay yéem suñ borom laa la wax. Am na ñoo xam ne jaral na leen sax def vidéo, def ko sous forme de sketch di yëjj. Am ku ko tàggu ne maa ngi jëm gàmmu Tiwaawan, nii lañ ko ci defee, te moom mi naan gàmmu Tiwaawan tooñ képp la ci jublu, xalaatu faa dem, lijjantiwu ko. Moo tax ma ne su ma fa bokkoon, Yàlla xam ne jaral na ma plainte leen. Boo ko gëmul laful fële, boo ko wóoluwul laful fële, bu ko def. Waaye boo ma ci ko bosee lu toll ni tarfatal ay ginnaaw ci pays lay lañ nekk, yóbbu ko ci yoon. Gis nga pas-pas dafa sori ci nit. Maa ngi xalaat ne même buñ bokkul ndey ak baay, ñu bokk koñ bi rek, bu fekkee sa ndey ak sa baay yar nañ la yar bu rafet, gis nga yar boobu boo ko génnee ci mbedd mi di nga fonk say dëkkandoo, dund ak ñoom dund bu teey, ba boo delloo ci kër gi di nga fonk ndey, fonk baay, fonk say rakk ak say nangam ak nangam, waaye di nga fonk ay dëkkandoo yi ñu xam ne kuñ yar nga. Waaye dund goo xam ne ndey ak baay képp, ku dul ndey ak baay du tus, kenn yaru la yow. Te di nga gis ñoo xam ne nii la ñuy doxee ci fañ aju, ku dul nangam ak nangam ni man du dara. Loolu mooy yéen du ngeen dara laa la wax, du ngeen dara. Bu ngeen doon dara, waxuma la sax nit ñi, waaye melentaan yi sax da ngeen leen di jox ca te Yàlla rek tax. Lii mooy defaru. Ku wuteeg yow ci pas-pas nag, sañ ngeen a laabirante. Man lislaam nii laa koy dundee, nii laa ko déggee. Yow nag lislaam nii nga koy dundee, nii nga ko déggee, ñoo bokk di jullit. Li ma yéene sama bopp laa la yéene, donte am nay wute wute. Nañ ci laabirante, nga wax ni nga déggee, ma wax ni ma déggee. Soo bañee ma bañ, ku ne wéy ci yoonam, te Yàlla nañ bokk daje ngërëmal Yàlla. Lii mooy li am solo. Waaye mu jaral la ngay dugg ci sama pas-pas di ko fooye, jël sama kilifa teg ci balance di toroxal, warta woyof de.
Te mën naa jur lu doy waar. Jamono ji ku tiitul ci wàllu woowu yéeme na. Tooñ gu jéggi dayoo. Muy bàyyi ko gàmbeeg ngay dégg ñu naan nangam ak nangam ak nangam. Mën naa jur loo xam ne amul solo. Pas-pas dafa sori ci nit. Te bëri na foo dégg coow, dégg fa xeex, dégg fa yu méttee métti, la ko jur mooy fowee pas-pasu jàmbur. Parce que nit ki lim fonk, jox ko cër, di ko dund, yow booy xëy suba ngoon guddeeg bëccëg ci lu koy suufeel, lu ko gotti, lu ko nangam nangam, bu yàggee rek léegi mu dal sa kaw. Fa lañ jëm. Te fekk ne waroon naa mën a ñàkk nag ci diggante ay jullit. Laabirante ci wetu xam-xam mën naa nekk, werante ci wetu xam-xam mën naa nekk, naka jekk nag noonu la baaxoo woon a demee. Waaye buñ ci bëggee boole nag caaxaan, bëgg cee boole ay tooñ, su boobaa day daal di yéeme lool. Te day wone suñu yàqu rek. Nett naa ba tàyyi mag mi doon jàpp te manu ko. Am xale yu ko gis, xam ne mag mii ni muy jàppoo du nii. Nan lañ ko war a mën a jàngalee nag ba mu xam ne jàpp du noona. Ñu takkatoo waaxu ba ci moom, na ko bàyyi dañ doon werante, ma ne ko nii la ñuy jàppoo, mu ne ma du noonu, dañoo bëggoon nga àtte ñu. Ki njëkk a jàpp jàppoo ni mag mi jàppoo, mu ne ko gis nga nii da la jàppoo pàpp, mu ne ko yow jàppul, mu jàpp ni mu war a jàppoo, ne ko nii la ñuy jàppoo. Bàyyi doo ñu àtte, mu ne ko yéen ñaar ñëpp a mën a jàpp, man mii ngeen doon jàngal nan la ñuy jàppoo. Lislaam nii lay defaree nit. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mawizatil xasana, maanaam wooteel ci yoonu Yàlla ci hikma ak waaraate boo xam ne bu rafet la. Lii ndigalu suñ borom la ci alxuraan, waaye waaraate boo xam ne bu yaradiku la. Yow yaa ngi ñeg sa kilifa, laf ko ci barab boo xam ne barab bu kawe la, tiim kilifa ak jàmbur nag di ko toroxal, di ko suufeel, te yow li ngay wut ci sa kilifa googu, kii moom lu ko raw foofu la daj ci kilifaam gii, di ci sant boromam, di ko ci gërëm. Ba yow yaakaar nga ne am na ci ñoo xam yaakaar nañu sax kilifa gi ngay sukkal ak waraamal moom feneen la jëm ak yow fu dul ci Yàlla. Ki jeex ci Yàlla, boo jeexee ci moom, ci koo jeex? Ci Yàlla nga jeex. Ki jeex ci yónni saa sam nga xam ne wuutewul ak moom ci dara, kii boo ko toppee koo topp? Yónni saa sam nga topp. Waaye dañ lay gëmal ne nañ dem ci alxuraan ak sunna direct. Ku ko def moom mi koy wax defu ko. Dem ci alxuraan direct tànk, dem ci sunna direct tànk, kenn defu ko. Da nga koo fekkee. Yoon saa sam bi muy jàngale ku ko fekkee? Alxuraan bi dañ ñoo xibaar ne yoon saa sam ci moom la jaaree ñu gëm ko, waaye kenn fekkewu ko. Kon kay am na ko dox ci diggante bi. Amut direct, amut. Moom mi lay weddiloo sa sëriñ, di la ko suufeeloo, am na sëriñ da ko koo tuddee wut. Am na ustaas boo xam ne moom lay déglu, am na borom moo xam-xam boo xam ne moom lay déglu, gëm ko, wóolu ko. Te fi mu ne baatu gëm, boo ne gëm naa sëriñ bi, wóolu naa sëriñ bi, yaakaar sëriñ bi, boo xamee ñaa da ngay bokkaale. Fu ma bokkaale? Te li ci garab mooy liñ lay àttee mooy seen déggin. Maa ngi yaakaar sama sëriñ. Yow nga ne yaakaar duñ ko def ku dul Yàlla, yaakaar duñ ko def ku dul Yàlla. Yaakaar boobu ngay xam ne duñ ko def ku dul Yàlla, maa la ko gën a xam. Yaakaar boobu defuma ko ku dul Yàlla, waaye dafa am yaakaar bu ñuy yaakaar sëriñ moo fa bàyyi. Xanaa xamoo ne soxna si ngay takk sax daa am loo ci yaakaar. Li nga ci yaakaar moo la ko tax a takk. Kon boo nee am naa lu ma yaakaar ci soxna si, waxoo dëgg. Yaakaar boobu ngay yaakaar ci sëriñ bi, yaakaar boobu ngay yaakaar ci keneen ak keneen ak keneen, bokkul ak yaakaar gi nga xam ne kenn képp lañ koy def, muy suñ borom subhaanahu wa taala. Man li ma wax ak li nga dégg bokkut. Yii nag daf cee bëri yuñ war a leeral. Boo nee jébbal sa bopp sëriñ bi, ñu ne bokkaale. Nu mu doonee bokkaale? Te moom mi la koy wax, bu feebaree nu muy def? Jébbaloo sa bopp docteur bi, muy jaar ak yow foo xam ne sëriñ bi xalaatu faa jaar ak yow. Dégg nga kuñ xotti biir bi, dégg nga kuñ xotti bopp bi, léeg-léeg nga dégg kuñ xotti tànk bi. Ban sëriñ ñoo ko defagu? Mës ngaa gis nit kuy waaxu ci mbedd ba ci yàgg ñu fekk fa xotti biiram? Docteur sañ na ko? Wala xotti tànk bi sañu ko, waaye yaa koy fekk ci biir docteur bi nag, mooy hôpital bi. Jébbal ko sa bopp ne ko maa ngi nii, bu nee la bul ñibbi doo ñibbi, tëddal ci kaw lal bi nga tëdd. Yaakaar fii la yam, wóolu fii la yam.
Doyloo fii la yam, te yaa ngi koy def docteur bi ngir sa wér gu yaram. Man ma def ko sama sëriñ ngir sama wérug ruu, sama wéru xol, te Yàlla suñ borom képp tax mu war koo jaaree ci lu dëppook Alquran, ci lu dëppook Sunna saa salaam. Nga ne man damay bokkaale. Yow nag la nga def ca docteur ba lu mu doon ngir wérug yaram. Yenn yi yabaate la ak ndof ak gàtt xel ak mbon. Li nga may tuumaal nekkuma ci. Doyloo gi ma war a doyloo sama borom, sëriñ bi jàngal na ma ko bu baax, ba fa ma war a doyloo Yàlla, Yàlla laa fay doyloo. Waaye dinaa doyloo sama sëriñ ba sa sëriñ yooyu man soxlaalu ma leen dara, dégluwu ma leen sax far. Lan moo tax doyloo sama sëriñ? Yaakaar gi ma war a yaakaar Yàlla, dugaluma fa sama sëriñ. Waaye waxtaanoog man nag doo ko xam. Yàlla képp laa yaakaar ci wet googu. Waaye nag dinaa am yaakaar ci sama sëriñ ci mu jàngal ma, yee ma, gindi ma ci nu dëppoog ni yoon saa sam jàngalee te du wuuteeg Alxuraan mukk ci àddina. Yaakaar googu leen moo tax yaakaaruma ci say sëriñ dara. Waaye bu ñu waxtaanoon ndax danañ xam, danañ gindalikoo? Déedéet. Su ko defee waa ji day gàddu micro bi nag, yaakaar ne gaa yee nag ñoom waa tasawuf dañ leen di yar ci yaakaar nit, fonk nit, wormaal nit ba teg Yàlla fële. Lii kan a ko def ci tasawuf? Kan? Suufiyanke. Dégg nga ni ko Sëñ Tuubaa waxee: wal xaasidu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiya min akdaari mumtali qalbi min al afkaari munqati an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar an bi ma. Dégg nga, munqati an li rabbihi min al bashar. Kooku dafa daggoog mbindeef yi, gisul daraay mbindeef. Ngir lan? Jeex gum jeex tàkk ci boromam. Ki nga bëgg koo askanalee ne nit lay jaamu, yow yaa bëgg mu jaamu nit ba nga mën a wéral sa yoon ne sa yoon a baax, parce que yow Yàlla ngay jaamu, te jaamu Yàlla mi ngay jaamu xamoo ci moom lu bari. Kii nag gis nga nit boobu nga yaakaar ne moom lay jaamu, jaamu ko, daf koy topp, fonk ko, jox ko cër ngir mu xamal ko dëggi dëggi boromam, mu mën a jaamu Yàlla te daray bokkaale du ca rax. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ko sóobu ne mes, bu génnee xam boromam. Waxul bu génnee xam boppam wala xam sa, déedéet, boromam lay xam. Waaye topp bi mu topp nit ki nag, gëm ko, wóolu ko, moo ko jural loola. Waaye ku toppee wut amut. Nit ki lim yor su bëggee mu feeñ, day fexe ba nga xeeb li nga yor yow. Bés boo xeebee li nga yor nag, ci ngay bëgg a intéressé wu ci moom lim yor. Dafa am nag ñu ciy liggéey liggéey bu yéeme ci wàllu communication, rawatina ci jamonoy gàmmu, rawatina ci jamonoy koor, rawatina ci jamonoy kori, rawatina ci jamonoy arafaat. Su ko defee dugal ay werante yoo xam ne amul solo. Sëñ Tuubaa dafa am ku mës a ñëw ci moom, tàggatoog moom, te booba weeru koor mi ngi waaj a jeex. Mu génn tuuti dem ci ab dëkk, weer wi feeñ foofu. Mu ne naa delluwaat ci sëñ bi, su ko defee moo waree ndew ak moom. Fekk ñoom sëñ bi fi mu ne woon gisaguñ weer wi. Sëñ Tuubaa dana ko lu la fa teree toog waree ndew ak ñoom, ndax ñoom dañ koo gis te ñun gisaguñ ko. Kon gis weer wi waree ak ñàkk koo gis wéyal, ban jafe-jafe moo ci am? Yow am nga ndigalal wor yi, man aw ma ko. Waaye léegi di nga bëgg a aju ci loolu ne maa nekk ci dëgg, yow ci ay caaxaan nga ne. Loolu nga bëgg. Moom li mu bëgg mooy yow nekkal ci caaxaan, moom mu nekk ci dëgg. Nañ bokk nekk ci dëgg. Li ma am solo, woril, man woriw ma, te ñun ñaar ñëpp ñu bokk nekk ci dëgg. Lislaam li mu baax lee bari, waaye seen combat leneen la, mooy suufiyanke ci suuf, leneen ak leneen loo xam ne nangam ak nangam ci kaw du am mukk ci àddina. Sëñ Tuubaa ñum ne Yàlla na ma Yàlla booleeg ñoom yowmal xiyaam, jamaana Allahu bihim yowmal xiyaam la wax. Yowmal xiyaam Yàlla na ma Yàlla booleeg ñii. Lana tax ñoo gën ci mbindeef yi. Lu ñu yéene nit ñaan nañ Yàlla jiitu ko ci. Lana tax defaru. Waaye koo xam ne mënoo yëkkati sa loxo ne lu ma la yéene Yàlla naa la ci jiitu, ngay woowee sa bopp moo xam nu mu mën a doon, man may woowee sama bopp suufiyanke, te li ma yéene ngay jullit may jullit, yow war ngaa xoolaat sa lislaam. Ndax yoon saa sam nee na kenn ci yéen gëmam du wér te lim bëggal boppam bëggalu ko moromam. Am na ñoo xam ne liñ bëggal seen bopp xaajuñ koo bëggal seen mbokki jullit yoo xam ne ay suufiyanke la, lana leen ko jural feebar la bu jéggi dayoo nag, te daa mel ni dafay yokku, rawatina ci jamono yii. Buñ gisee mbooloo mi daje ci barab yu wuute fasanti ko ci réew mi ne dañuy màggal yonent saa sa, te nga ne yow bëgg nga yonent bi, sunnaam nga bëgg a dëppool.
Ñooñu kay da nga leen waroon tatagal, tàccu leen, ne leen waaw góor ci li ngeen di defal suñu sang bi ak kilifa goo xam ne ñoo ko bokk. Yow nay ngaa naya nay ba jarul la dërëm, kim jaral nag dërëm ak lu ne war nga ne ko jërëjëf. Waaye boo ko bëggee song sa torox tànge rek la, amul ma dem te ñëw. Moo tax njàngale yéen saa saa mat naa gëstuwaat lool, rawatina ci xale yi ñëw, parce que combat yi dafa bari. Te fi mu ne nekk ci barab boo xam ne dara du la fekk amut. Information yi nit di jot mësul mel nii. Xibaar da nga daan takk fas demal ci bàyyi diw sàngam ne ko nangam ak nangam xew na ci kër gi. Gis nga bala ngaa takk fas yi bay départ bay àgg mooy xibaar ngay yóbbu rek. Fi ne xibaar boobu message nga koy def, tak tak mu jot ko, jotaat beneen, jotaat yeneen, war a dugg feneen, war a def leneen. Nga xam ne nit li muy jot ci information, te loo jot ci information mën naa jeexital ci yow. Te nga war a nekk ku jub, nekk ku sell, nekk koo xam ne bëgg-bëgg àdduna du la fëkk mukk. Da nga ne ñàpp ci loo xam ne jub na, sell na, boo wéetee boo wétali ko, liggéey bu rëy la ñu am. Waaye li ngay seetaan ci TikTok bi ci xeeti caaxaan, li ngay gis ci Facebook di ko gis ci YouTube bi, saa su nekk mi ngi cuub sa xol, boo ko yëgee boo ko yëgul. Naay faral di wax ne bëri na ko dugg ci barab jënd fa lum lekk bàyyi fa xaalis, bët yi ko mat day dox ba ci yàgg rek am lum gis, xel mi liggéey ci ne lii de war naa neex. Wala ma waxtaan ak yaay ne ko saay man de Dakar maa fa gis place boo xam ne si li ma fa lekk nangam ak nangam, fekk ne roof naa ko virus. Balaa am jàmm boo xamee ma SMS saay place bi nu mu tuddati sax, envoyé ma localisation bi, faat faat nga commandé nangam ak nangam, ca àddina ngay xëy di ci compte. Nit li muy xool ni muy jeexitale ci xolam yéeme na, te xoolal li ñuy gis ci information par jour. Benn borom xam dafa wax ne mën ngaa jur say doom miire kër gi defal ko benn bunt yor caabi ji te kenn fanaanul ci kër gi, kenn ko fanaan ci kër gi amul, te ñi ngi ci biir. Lan moo tax jamono ubbiku, sëñ téléphone mi ngi fi ànd ak sëñ TikTok, sëñ Facebook, sëñ Instagram, sëñ YouTube, mën lay won lu ne ci àddina te muy jeexital ci sa xol di la xeemam loo àddina xeemam gu jéggi dayoo te génnoo. Jamono dem ba créer ay métiers yoo xam ne jarul ngay génn, ci biir kër gi ngay nekk di liggéey. Da nga télétravail, ci biir kër gi ngay nekk di mooy yàlla te doo génn. Xoola carte xaalis bi ni mel ak li ñu koy saa sam tere mu dikk ci alxuraan. Boo demee ci kees PMI ba bëgg a loterie, ku la fa romb dana xam ne kii mi ngi carte, te nit daa bëgg sag. Tey nag kiosque bi dañ la koy defar ci biir téléphone bi, billet bi ñu defal la ko ci biir téléphone bi, boo gañee xaalis fekk la ci téléphone bi, boo pertee xaalis bi ne may génne ci sa téléphone dem feneen te doo génn. Mooy yàlla gënul jàppandi. Gis nga ni mu jàppandalee lool, nu ko raw fuuf la xam-xam gën a jàppandee, dolli ku gën a jàppandee, defaru gën a jàppandee. Yàlla suñu borom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Bu la dëgg ñoree, lislaam ñor la, mbaax ñor la, tey la gën a yomb fuuf nga xam yàlla bu wér, xàmmee ko, di ko dund dundin wu sell, te jafe-jafe yi du bari. Moo tax ngay dégg ndaw lu naan la dañuy àgg ci suñu borom, dañuy xam suñu borom, dañuy wéetal suñu borom te duñ ko bokkaaleeg dara. Te boo ko gëstoo ci taarix da nga naan nan la fi mën a nekkee, nan la fi mën a amee diir bu gàtt bi. Yàlla moomu tànk ginnaaw, lu mujj ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya. Li képp la Cheikh Moussa it foofee képp lay liggéey. Yoon saa saa moo doon yare ci saayir di yare ci baatin. Yarug saayir gi nag tasaaroo na, mi ngi ne xus ci téere yi, waaye yarug baatin gi nga xam ne mooy laabal xol di ko baaxal, moom la ñuy doon wante ci turuqu suufiye yi, muy wàcc di wàcc di wàcc ba àgg ci suñu góor gu tedd gii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mu ne li ma yàlla yoor ci jotali xeru alamina ca Makka, gis nga ci moom lay déparé, mu teg ko ci xaadimu loxo xaadimu rasul mii di jëwriñam. Xaadimu rasul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Lii mooy laabal xol, defar xol ba nga xam ne loo yéene waaye boo ko ci jiitu woon jël, waaye lum la yéene jëflante kook yow bu dee safaan da ngay xam ne yàllaa ko ko nattoo, du ca dara, ba yow doo ko jàppal safaan gim jëflanteeg yow, waaye itam doo ko ko delloo. Xanaa fii la mbaax yam.
Li rekk tasawuf di jaamu Yàlla te sellal ko, dogal mbindee fi ngànt ba doo leen jàppal dara, doo séq ak ñoom lu dul mbaax ak yiw. Leneen loo ko jàppee ci sa biir bopp bi la ne, waaye wérul. Yàlla nañ Yàlla def ay dëgg-dëgg jullit ci daraja laa ilaaha illa barke Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.